Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki njabootu Maam Cheikh El Hadj Malick yi, seen mbokk, seen soppe, seen frère moo leen di ziyaara, di leen massawu, di leen baalu xaq, di am mettit rek ci audio yi nga xam ni sunu rakk di sunu jigéen mi ngi koy véhiculer di ko génne, muy loo xam ni bu jëmoon ci jàmbur sax danañu metti trop, rawatina mu jëm ci sunu kilifa, sunu mag, di sunu soppe, di sunu xarit, di Sëriñ Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha. Te fii kër gi toll laajul loolu, li mu laaj mooy ànd, bokk ndey bokk baay, taxaw. Waaye kenn ku nekk ak sa taxawaay. Ñun nag danañu ko mettitlu ndax kàddu yi, danañu ko mettitlu ndax fi mu jëm. Waaye bu doon ñun duñ ko wax mukk. Du Sëriñ Cheikh, du soxna Umul Xayri, du seeni rakk. E ñu di ko mettitlu, di mettitlu képp koo xam ni dégg nga ko te mu am ci yow mettit. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla la sunu kàddu yi defal ba mu bañ a metti ci yow. Di jéggalu nag sunu kilifa googu nga xam ni xam naa ni moom sax xajoo na lépp, ndax xam na ni ci njaboot la xaj. Tabaarakallahu, xam na ni Habib du ko wax, sëñ Cheikh du ko wax jëmee ci moom, lu dul lu baax rek dañuy wax. Waxuma dara, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bokk mu groupe bi sax, ñu ngi leen di massawu, di leen mettitlu vraiment, di ñaan Yàlla, Yàlla na jur jàmm te Yàlla na fi yem. Ñu xam ne rek am na loo xam ni kenn mënu ko expliquer ci ay audio, waaye ngeen xam ni daal magam ak ay rakkam duñu wax lu mel noonu. Ñu ngi jéggalu bu baax, di massaw képp koo xam ni njabootu Serigne Moustapha nga, dégg ko te mu metti la. Maa ngi lay ñaan rek sunu kàddu Yàlla na la defal ci la ngay dégg. Di massawu sëriñ bi, di massawu yéen ñi nga xam ni yéen a bokk ci groupe bi. Ñu ngi ziar ñëpp, di baalu xàq ñëpp.